Weeru avril ñuy muy bés bi ñu jagleel xeex sibiru ci àdduna wërngal këpp. Ñu jàpp ni Sénégal daanaka lu jege 400 ci ay doomu aadama ñàkk nañ seen bakken ndax jàngoro boobu ci atum 2021. Limu nit ñi ko amit ñu gis ni dafa yokk bu baax a baax. Ci politique moom, Parti démocratique sénégalais naka noonu coalition Benno Bokk Yaakaar ñu ngi waajal élection palom député yi bu baax a baax, ndax bëgguñu nërmeelu yi ñu amoon ci yenn gox yi mu dal leen ci élection gox-goxaat yi, mu dalaat leen ci législative yi. Ci jamono jooju nag, coalition Yewwi Askan Wi ñoom dakkal nañu seeni investiture ndax ay xëccoo yuñ fa nemmeeku. Wàllum tàggat yaram, Ligue 1, Casa Sports daanaka moom moo nekkaat leader championnat bi ginnaaw 19e journée beeg li nga xamante ne moom la def ci ay exploit. Loolee lépp tënk la, mbokk yi, nes tuuti ñu yaatal ko. Ginnaaw bañ leen ziyaare ba noppi, ñaari accident moo amoon démb fële ca boori Tataguine ci route nationale numéro 1 bi. Bu njëkk ba, benn woto 4x4 moo mbëkkante woon ak benn camion malien ba juróomi nit ñàkk ci seen bakken fa saasa. Beneen accident yi, yeneen ñaari nit ñoo ci ñàkkoon seen bakken, waaye jamono ji am na juróom-ñetteelu nit bu ñàkk bakkenam, ca hôpital la nekkoon ndax gaañu gaañu yi metti loolu moo tax ba mujjee wuy ji sunu borom, bu ñu sukkandikoo ci suñu correspondante foofu ca Fatick di Aminata Goudiaby. Ñu dem ci beneen diwaan mu di Thiès. Thiès nag moom la fa xew doy na waar, ndax benn xale bu góor, xale bi 8 at képp la am, dañ ko doon jéem a faat. Benn waay moo jël paaka, jot na ko sax nag gaañ ci yaramam bi yépp. Moom daanaka dafa jot a rëcc xale bi, looloo waral sax kii doon def ñaawteefam boobu mujj wut a egg ba ñu yóbbu ko ca l'hôpital faj ko. Cheikh Anta Diop ak Sey Latir lañ ci àndal ca Thiès.
Tout tànk bi daanaka dafa rëcc ndax dafa am ku jàppoon ci loxo bi yóbbu ko ci bâtiment bu yàqu, demoon sax ba di ko rendi. Loolu doyul, mu bëgg a yóbbu loxoom bi. Aïcha Aïdara mi mag la ci tuut tànk bi ñu fas yéene woon def ñaawteef gi, di uyoo ci turu Mouhamed Lamine Aïdara, 8 at képp la am.
Kii sama frère bi démb dafa génn doon jënd lu mu lekk ci suba gi vers 11h midi, di jënd lu mu lekk, am xale bu góor bu ko fekk fu mu taxaw, jàpp loxoom yóbbu ko. Bu mu ko nee damay danga may wool benn xale bu jigéen bu nekk fële, ci la ko jàppee loxoom yóbbu ko ba fii. Xale bi moom nee na jéem naa bañ ba sonn, mais da ko jàpp, xëcc ko, indi ko ba ci biir tabax bi rek, dagg loxo bi, mu yuuxu, mu jam ko. Waxatuñ dara, mu commencé koo rendi. Xale bi nee na nu mu jàppee sama loxo bi mu yolam, ma rocceeku daal di daw. Ba mu dawee am ñu ko jàpp, jot a jàpp, foog ne xale bi dañ koo xaañ, fekk na ni dañ koo bëggoon rey. Ñu xool gis loxo xale bi dagg na ba yex bi si biir di feeñ. Ñu ñëw ba ci tabax bi fekk xale bu góor bi daw bàyyi fi paaka bi. Ñu wër wër ba sonn, kenn gisul. Par la suite man ci lañ ma woosee, ne ma ñëw, ne ma sa rakk bi dañ koo gor. Ma ñëw laaj ko lu xew, mu ne ma paaka la ma xale bu góor bi tiimale daa may dagg sama loxo bi la bëggoon yóbbu.
Quartier bii di Daaru Salaam, askan wi ñépp a ko mettitlu, ñépp seen xol tooy ci jëf ju ñaaw ji nga xamante ni doon nañ ko fas yéene def tout tànk bi.
Fii lan moo indi insécurité bi? Am na ay tabax ci ginnaaw yoo xamante ni bi la ne eggul. Tabax yooyu ci la classe gi nga xamante ni bii la ne ci la ñuy nekk di kar xale yi.
Ko yóbbu nañ ko ci hôpital Amadou Sakhir Ndiéguène bu Thiès, opéré nañu ko. Askan wi yeewoo ci quartier Daaru Salaam nekk ci Thiès Est nee nañ seen quartier bii de lëndëm kërus la def, amul benn sécurité.
Quartier bi lëndëm na, amuñu làmp, amuñu dara. Agresseurs yi dañuy jóge ci yeneen ko ñëw di fi toog.
Te nag li nga xamante ne moom la ñu njort, nee nañu saa yu ay élection di jub si, lu mel ni dañ koy faral di gis.
Waaw, élection yi di jub si, am na loo xamante ni bi la ne moom la ñu soxla ci xale yi, moom la ñuy jël, moom la ñuy ay loxoog ay baaraam ak dagg ay nopp ak lu nekk ñu ngi koy def, te loolu c'est pas normal.
Waaye nag jamono yi police premier arrondissement dem na ci quartier Daaru Salaam bu Thiès, ubbi blanquette pour xam nag jëf ji kan moo ko doon def ngir teg ko loxo.
Jërëjëf Cheikh Anta Diop. Ab incident moo amoon démb fële ci aéroport Ouaga, ci benn vol boo xam ne dafa naroon bàyyeekoo foofu ñëw fii ci Ndakaaru. Ab lakk la ñu nemmeeku ci benn moteuru appareil bu Air Burkina. Avion bi ca veille ba dafa jóge woon fële ca Niamey ñëw dimanche foofu ca Ouaga. Bañ ci nemmeekoo ay problème technique di ko jéem a lijjanti nag, ba mu nekkee ci tarmac bi noonu ci suuf ci la am lakk boobu lekkoon. Avion bi, niñ ko waxee, dafa naroon a jóge foofule ca Ouagadougou.
Bu ñëw fii ci Ndakaaru. Beneen lakk it bu ñu nemmeeku ci collège bu Tabadian Jalikoro nekk ca zone bu Gouloumbou, foofu nag ca boori Tambacounda. Comme ni ngeen koy gisee ci image yooyu le, daanaka table banc yi dara desatu fa, lépp la lakk ba mu jeex tàkk. Du ñàkk yi dinañ ci dellu si waat ci ni mu gën a yaatoo ak suñu ndaw la ñu teewal ca Tambacounda di Moussa Oumar Gueye. Tey jëlee 25 ci weeru avril mooy bés bi ñu jagleel xeex sibiru ci àdduna wërngal këpp. Sénégal, nemmeeku bi mooy ci atum 2021 am na lu toll ci 399 doomu aadama yu ñàkk seen bakken ci jàngoro boobule. Lim ji bi ko am it noonee la takkoo. Mu di ay leeral yu tukkee ci docteur Doudou Sène, moom mooy coordonnateur national bu programme de lutte contre le paludisme fii ci Sénégal. Moo doon ganu Infos Matin, ñu déglu ko ak Chérif Dia.
Sénégal am na ay jéego yoo xam ne am na ko, mais nag dañuy constater ne xam sibiru bi xaw naa yokku tuuti cette année comparé à 2021, à 2020, parce que tey boo xaymaa li ñu am ci cas de palu yëpp ci Sénégal, toll na ci pratiquement 500 et quelques mille cas sur l'ensemble du territoire national. Comparé à 2021, à 2020, gis nañ ne par exemple 2020 on était à 400 et quelques mille. Ñi ci faatu tamit xaw naa gën a bari par rapport à l'année dernière. Tey ñu ngi ci 399 décès, contrairement à l'année dernière, on était à 373 décès.
Par année.
Ci at mi. Ci ñetti zone lañ ko mën a séddale. Tey jii boo demee ci zone bi ñuy wax Kédougou, Kolda, Tambacounda, ñu koy wax zone KKT, pratiquement 80 % des cas de palu li ñu am foofu lañ koy faral di retrouver, particulièrement dans la région de Kédougou, où par exemple incidence bi, incidence mooy le nombre de cas yi ngay am pour 1000 habitants, dina toll ba 600 boo demee lu mel ni Saraya. Donc pour dire que rek foofu sibiru bi li ñu fa dese ci ay jéego bari na.
Ñu jàll ci xibaaru politique ak élection palum député yi, 31 la ci weeru juillet bi ñu dëgmal. Coalition Yewwi Askan Wi moom nag dakkal na investiture yi. Li ko waral mooy ay xëccoo yu ñu nemmeeku. Léegi nag dañoo jàpp ni parti bu ne wala mouvement bu ne bu bokk ci coalition bi, yow yaay defal say investiture bopp. Buñ ca noppee nag, ñiy jiite parti, coalition yeeg mouvement yooyu le, ñoom dañuy présenter seeni candidat conseil médiation. Kon arbitrage bi moom nag ci mujjantal ba moom mooy xool investiture yi naka lay demee. Fédération départementale bu Parti démocratique sénégalais fële ca Linguère daje nañu ca Daara ngir def ab taxaw seetlu ci élection yi ñu weesu, muy élection gox-goxaat yi, waaye tamit waajal élection législative yi. Ndaje bi, booy xool responsable yu bëri yu bàyyeeku ci collectivité territoriale yi fare foofu yëpp bokk nañu ca. Coordonnateur départemental bu Parti démocratique sénégalais nee na sax ñoom dinañ dem ànd ak kujje gi ngir fexe ba président Macky Sall ak doole gi mu am ci réew mi mu wàññeeku wala mu jóge fi. Abdou Thiam moom mooy responsable départemental PDS ca Linguère, ñu déglu ko ci micro Mamadou Moustapha Ndiaye ak Sidi Thiam. Du ñàkk kon dinañ ci dellu si waat ci yeneen jotaay xibaar. Ba léegi ci wàllum politique ak coalition Benno Bokk Yaakaar ca Kaolack ak nërmeelu gañ fa nemmeeku ñoom ci élection yi lay weesu. Ñoom nag bëgguñu lu ni mel dalaat leen ci élection yi ñu dëgmal. Ngir fexe ba loolu am, nee nañu ñoom ñi nga xam ne ñooy kilifa yi nekk foofu yépp dañuy booloo doon benn ci li leen yitteel. Waxtaan itam ak ñi amoon lu leen metti ba taxoon ñu beddi seen bopp ci élection yooyu le. Mu di ay kàddu yu ñu yëkkati ci benn ndaje bu amoon diggante maire yi ak président yi jiite conseil départementaux yi nekk foofu yépp. Mouhamed Ndiaye Rahma lañ ciy déglu ci micro Pambay Diaw ak Fally Gueye.
Xew Kaolack amul benn sikk ci ne appareil bi ñuy wax appareil bennoo. Waaye li ma jàpp mooy ñun ñëpp it dab nañ ci suñu bopp ne li ñu war mooy taxaw ci wetu kan président Macky Sall. Loolu ñëpp la. Waaye yooyu yëpp tey fi ñu toll mooy ne ñun ñëpp tey ñi ngi taxaw ci benn sàppe pour fexe ba incha Allah li président bëgg ci département bi, bëgg ko ci région bi. Ñu jàpp ne force tranquille yi nga xam ne ñoo nekk ci biir région de Kaolack, buñ dajee ñun ñëpp ci keppaaru président Macky Sall, incha Allah la daan xew ci Kaolack rek mooy delluwaat pour ñu wutal ko victoire bi muy xaar ci ñun. Xam nga alliés yi ñoom daanaka ko parti yi ñu ci ëpp ñu ngi woon ci coalition bi di liggéey. Xañ na am na ay benn benn yu nekk ci biir parti yoo xam ne ñoom itam comme ni parti yëpp amee ay jafe-jafe, waaye yooyu yëpp incha Allah liñ nas fii mooy ne danañ dox ba ñëpp ñu boolewaat famille yëpp. Ñi nga xam ne famille socialiste lañ, ñu fexe ñu bokk. Bu ñi nga xam ne AFP lañ, ñu fexe ñu ànd. Yeneen parti ak yeneen parti ñëpp rek mooy ñu fexe ba ñëpp ànd incha Allah. Wuute yi nga xam ne moo am ci biir parti yi itam jàpp nañ ne parce que waaye li ma jàpp mooy mboolem ñi nekk ci parti yi tey ci ànduñ woon ak ñun sax, amu ci kenn koo xam ne ñun ñi buñ toogee wax ak yow doo liggéeyal président Macky Sall.
Ca Ndar am na benn mbootaay bu ñuy duppee Nouvelle Alliance Sénégalaise pour la Solidarité. Ñoom li ñu bëgg mooy dimbali jigéen ñi ngir ñu fexe ba mënal seen bopp foofu ca Ndar. Ba tax na am na ay groupement femmes yu bëri yoo xam ne jàppale nañ leen ci li ñu def foofule, mu di ab solidarité, maanaam dimbalante. Liñ ci namm itam muy xeex ndóol ci soxna yooyu la, jaarale ko ci li bàyyeeku ci géej gi. Xam nañ ne soxna yi dañ ciy liggéey lu bëree bëri. Dieynaba Ndiaye Amar moom moo jiite association bi, ci micro Ousseynou Diop ak Habib Seck.
Président li ko gën a soxal capital humain, daf si wax autonomisation de la femme. Ñu ne ah, xaaral ñu xool, ñu inspiré wu si loolu, xool ñun imit naka la ñuy bokkee si loolu. Nga xamante ni di nga mën a vraiment retrouver sa dignité, boo amee sa soxla nga fajal ka sa bopp, doo xaar keneen pour mu fajal la ka. Jigéen ñi ku si nekk boo demee jël si ay produits transformé ko, di nga ko mën a indiwaat si groupement bi pour ñu jaayante ko suñu biir. Loolu da leen di encourager. Donc ñun si tànk yooyu la ñu nekk di naxanteeg ñoom, di leen sensibiliser ba nga xamante ni daanu comprendre ñun lan lañ leen yéene, lan lañ leen bëggal vraiment pour ñu mën a génn si pour ñu mën a autonome.
Xam ngeen ko, njiitu réew mi Macky Sall mu nga fële ca Makka di umra foofule. Ca foofu mu nekk nag am na ay soxna yoo xam ne dañoo bàyyeekoo fële ca Mali, ni ngeen koy gisee ci image yooyu le, di ko interpellé ci blocus bi, embargo bi nga xam ne moo am ca Mali. Soxna si nag naan ko ñun lekkatuñu, naanatuñu, dindi leen blocus boobule. Ni ngeen koy gisee kon ci image boobule, daanaka sax gestu na, tàllal loxo soxna yooyu nga xam ne ñoom ñoo koy interpellé ci jafe-jafe yi am ca Mali ak embargo ba foofule. Ca réewum France moom, xam ngeen Emmanuel Macron falaat nañ ko mu jiite at réew mi démb. Ci xob yi 100 boo jël am na ci 58 ak lu topp. Marine Le Pen moom 41 daanaka ci 100 boo jël. Waaye ñu gis ni ndam li daanaka ñu bëri génn ñu di ko féete niñ ko daan gisee ci yeneen at yi. Paris naka la yeewoo tey jile ginnaaw élection bi? Dañuy dem ca Paris fekk ji fa suñu envoyé spécial di Abdoulaye Cissé.
Gannaaw bi nga xam ne voté nañu, yeewu nañu ci jàmm. Loolu la ñuy njëkk a noté, ndax foo dem dañu la naan dara changé wul, ndax presque gisuñu lan moo war a changé. Ñi nga xam ne nii tànn nañu Emmanuel Macron, mbégte lañ ci am. Ñi nga xam ne nag te ñoom ñoo ëpp dañu ko tànn parce que dañoo contre Marine Le Pen, ñoo ñu bari nañu. Ni ñu xëyee mooy mburu foofu ko fëriñ la, waaye nag moom Emmanuel Macron moo tani. Am ñeneen nit ñoo xam ne jàpp nañu ni lii mooy démocratie, jàll nañ ci leneen. Sénégalais yi, africains yi gis nañu seen bopp ci élection bi, donte it xam nañu ni der bu ñuul am na loo xam ne xëy na moomu ko fii ci France, waaye loolu it xalaatu ñeneen ñi.
Rek moom réew mi gagné ba tey rek, parce que réew mi moom daa nekk, mën nañu bañ a ànd, mën nañu bañ a bokk xel, mën nañu bokk wax xalaat, mais teewul bu jongante bi jeexee rek, koo xam ne moom la réew mi tànn rek, moom daa nekk ñëpp ginnaawam la ñuy toll, la ñuy taxaw, daal di ko gunge si maanaam si mission bu bees bi. Def naa ni loolooy démocratie tamit. Kon dañ ci sant bu baax a baax, ndagam fekkee nañ ko jàmm, tal nañ ko, te it lépp tegee na si jàmm. Nañ bañ a bokk xalaat, mën nañu coowante mu saf lool, wante bu ñu demee ba électeurs yi àtte moom, coow pare.
Mais un peu de crainte.
Sunu gis-gis ci élection yi xëy na bariwut, amoon na rek tuuti tiitaange bi njortee di xëy na kii di Marine Le Pen mën naa gagné yooyu élection, wante Macron gagné na. Dafa mel ni daal li soppeeku bariwut ci sunu mbégte.
Qui était avant, je voulais pas.
Man mosuma votel Emmanuel Macron, wante démb moom laa votel ngir rek Marine Le Pen bañ a jàll.
Kon élection bi féete na boor, waaye troisième tour bi tàmbali nañu ko, muy élection législative yi nga xamante ni nii Jean-Luc Mélenchon moom teel na cee dugg, ndax moo ci njëkk a tàbbi te woowaa France ñu jox ko majorité ngir mu mën a nekk premier ministre. Bu ñu amee yéene bi nga xam ne nii moom lañ bëggoon pour mu qualifier deuxième tour, mu mën a sotti ci élection yi.
Jërëjëf Abdoulaye Cissé. Mélenchon mi nga xam ne moo jëloon ñetteelu place bi ci pàcc bu njëkk élection boobule. Tey jile itam 25 ci weeru avril ñuy fàttaliku Habib Faye, nekkoon musicien bu xarañ, nekkoon bassiste bu Super Étoile, génnoon àdduna ci atum 2018 fële ca France ginnaaw ab feebar bu ko tëraloon. Moom Habib Faye, njabootam ba léegi di wëy ak njabootam ci wàllum musique tamit, ak ba tey njabootam di wëy di ko jooy. Tey jile sax ñuy ñaan di wàcce kaamil di ko ñaanal moom Habib Faye moomule bokkoon ci Super Étoile.
Ñu jàll ci tàggat yaram ak Ligue 1 bu Sénégal. Casa Sports daanaka moom moo jiituwaat ci championnat bi ginnaaw 19e journée bi. Njàmbur bu Louga moom tamit mi ngi xaw a yéeg yéeg tuuti. Tëngéej FC moom dafa mel ni nag fa mu nekkoon jógu fa. Cheikh Tidiane Diaw lañ ci àndal ci leeral.
Casa Sports profité bu baax ci défaite bu Génération Foot bi. Club Ziguinchor bi dafa dem fekki CNEPS bu Thiès, daan ko 1 bal ci 0. But bi, Abdoulaye Mbaye moom moo ko dugal, muy contre son camp. Ci jongante bi nag, Alioune Badara Fati, gardien international sénégalais bi, dafa jàpp penalty. Génération Foot moom daa am jël ci digganteem ak AS Douane, 3 bal ci 2, donte attaquant bi di Ngagne Fall moom dafa doublé. Ci suufu classement bi, Teungueth FC moom mi ngi wéy di soox, dafa def match nul un but partout ci digganteem ak Guédiawaye Football Club. Rufisquois yi di wéy di jege zone de relégation bi. Ndiambour moom dafa génn ci zone boobu ginnaaw bi mu recevoir Dakar Sacré-Cœur, daan ko 1 bal ci 0. Ci boppu classement bi nag, Casa Sports jiitu am 36, Génération Foot tegu ci am 33 poñ, Jaraaf yéeg ci podium bi ak 30 poñ.
Jërëjëf Cheikh Tidiane Diaw. Léegi dañuy jàll ci ponk mu mujj, muy yëglekaay yi li ñu xëyee tey ak Mamadou Mouhamed Ndiaye.
Juróom-ñaari bakkan des nañu ci tali bi ci accident. Ubbi L'Observateur ci diiru 10 minute, yéenekaay bi nee nañu ci la ñu dund démb ci ngoon ñaari accident ca Tataguine ga ca Fatick. Benn watab 4x4 bu fa mbëkkante ak benn camion citerne ci route nationale numéro 1 bi ba juróomi nit ñàkk ca seen bakkan, ak beneen watab 4x4 bu daw ba këpp ba yóbbaale ñaari bakkan. Libération nañu tali bi tàng jër la def démb ci dimanche ji, ne bu weesoo juróom-ñaari nit yi ñàkk seen bakkan ci ñaari accident yi am ci boori Tataguine, am na it beneenub accident bu am ca boori Pàgga ca Ziguinchor ba am yeneen ñaari doomi aadama yu ci ñàkk seen bakkan, muy juróom-ñeenti bakkan yu tali bi jël démb ci réew mi. Source A dañuy xibaar ne accident yi am ca Tataguine ga ca Fatick, bilan ba yokku na. Juróom-ñaari nit yu ñàkk seen bakkan lañ doon wax, waaye yëf yi dem na ba yegg ci juróom-ñetti nit yu ca faatu. Keneen ku faatu ba Les Échos xëyee ko moo di waa ji di Assane Gueye, ci Jidda Caaroy Kaw fa la dëkk. Journal bi nañu ab xaritam bu ñu naan Iba moo ko rey. Benn xale bu jigéen bu ñu doon jamaale doon ko xëccoo, ñoom ñaar moo sooke musiba mi. Musiba mbaba kumba bu ñu seetaanee dina am ci réew mi. La Tribune xëy di ñu wax ne Conseil national sécurité alimentaire wax na keroog ne ci 45 département yi ci Sénégal, département bu Matam ak bu Ranérou ñooy département yi ab xiif gën a sonal ci réew mi, ne nit ña fa yeewoo jafe na leen lool ñu matal añ, reer ak ndékki. Lu toll ci 549 000 doomi aadama ab xiifa ngi leen di yoot ci diggante Matam, Kanel ak Ranérou. Mbirum souveraineté alimentaire ak emploi ci réew mi, Sud Quotidien moom la xëy di waxtaane ak professeur Mamadou Moustapha Kassé, doyen honoraire bu FASEG ci université Cheikh Anta Diop bu Ndakaaru. Professeur Kassé nee na leen li fekk ñi xam ak ñiy décider déggoowuñu, àndandoo di jëf, situation bi du mas a changé. Ñu changé journal, dellu ci L'Observateur. Ay dérapage yu kenn dul contrôler la seetlu ci réew mi, ba dañuy wax ne loi yeeg règlement yi niñ leen di xuttee ak di leen ko salfaañee jéggi na dayo. Fii ci Sénégal gaa ñi respecté wuñu loi, respecté wuñu règlement. Yéenekaay bi dañu firndeel moo di keroog gis nañu ab vidéo boo xam ne ci bureau doyen des juges lañ ko filmé. Ci vidéo ba ñu cee gis Ndeye Khady Ndiaye borom Sweet Beauté, mu di keroog ba leen doyen des juges wooye moom ak Adji Sarr ngir ab confrontation. Gis nañu it keroog photo Cheikh Omar Diagne, di photo boo xam ne ci biir kaso bu Rebeuss lañu ko photo. Source nañu photo Cheikh Omar Diagne boobee moom ñii ci joxar bi baaramu tuuma ñoo di administration pénitentiaire bi. Secteur santé beeg jafe-jafe yi muy dund, Le Quotidien nee nañu tey la wàllu gën a ay, ne travailleur de la santé yi tegaat nañu grève 2 fan. Kuréel gi di Collectif patient en danger, journal bi nañu keroog manifesté nañu, amal toogaanu ñaxtu bu rëy ca place Obélisque. Li ñu bëgg moo di yoon def ab liggéeyam ni mu waree ci mbirum dem si yàlla Astu Soxna. L'Observateur di ñu xamal ci xëtamu njëkk ne sage-femme yi ak seen grève bi ñu doon def juraat na beneen jéyee ca Louga, ne benn xale bu jigéen bu ñu naan Penda Sall am 20 at moo amoon li ñu naan hémorragie massive ba jaara ca faatu ndax gisul ab sage-femme bu ko taxaw. Aji Mbergane Kanouté dib député bokk ci Benno Bokk Yaakaar ni ñu ci Réew mi Quotidien sage-femme yi lu ñu leen wax rek ñoom la. Ñoom jigéen ñi Benno Bokk Yaakaar yi, la Sénégal nee nañu takku nañu taxaw ba dëgër ngir bu ñu demee ba yegg ci wote législatif yi ñu jël dëkk bii di Thiès jox ko Macky Sall, gañeel ko fa lu rëy te leer nañ. Li leen daloon ci élection locale yi ca Thiès, jigéen ñi Benno Bokk Yaakaar yi ca Thiès nee nañu dootu leen dalati mukk. Journal bi nañu ca Khombole lañu daje woon ak mobilisation bu rëy ci week-end bi, engagé wu fa gàddu xeexu législatif yi ne ñoo koy xeexal Macky Sall ca benn dëkk ñaari gaar. Laas nañu directoire des femmes Benno Bokk Yaakaar ci njiital Seynabou Ndiéguène nee nañu duñu maye dara ci élection législative yi. Élection législative yooyu, journal Enquête mi ngi ñuy xamal ne waa Wàllu Sénégal ak waa Yewwi Askan Wi ñoo ngi nasaka nocc ngir taxawal alliance bu mag wutali élection législative yi. Soleil national mel ne ku naan ñu njawa ngay dese ndaw xambin ci yooyu la élection, ne parti politique yi li leen nar a jaaxal moo di fan la ñuy jëlee financement, ndax ci mennam at nga bëgg cee dem campagne ñaari yoon, parti bu ci amul ay moyen financement tëj sa bopp.
Jërëjëf Mamadou Mohamed Ndiaye, sant leen itam, gërëm leen ci ànd beeg Télévision Futurs Médias. Rédaction bi di leen dig daje bu 18h40 jotee incha Allah ak 20h en français. Fileeg boobu ñu bàyyi leen ngeen wéy ak programme TFM. Mbokk yi, jërë ngeen jëf, ñu yendu ak jàmm, àddima incha Allah.